Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Ëbbali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey di samedi 9 octobre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mama. Maa ngi lay siyaare, Boucar.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yépp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk samedi 9 octobre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka tey ji?
Waaw, ñu ngi nii de, samedi bi ñu ngi nii di waajal rek weekend bi, yaa ma gën a xam lamb yi, surtout nag journée suba bi nga xamante ni tey waa Rent DKR production ñoo woote, mu war a nekk nag tey ñoom tamit seen baptême dafa dugg si lamb, tëggoon di grand combat, waaye nag cat dugg si rek, ñaari combat yi yàqu, waaye nag sauvé nañ huit yi nga xamante ni Omar, yaakaar na ne tey amateur yi ku si dem suba arène nationale sa xol dina sedd.
Sa xol dina sedd, mu nekk làmb joo xamante ne ni làmb ju ñuy xaarandi la. Waaye nag journal bi ñu koy ubbee, Boucar, moom mooy journal bu suñu làmb. Mu daal di fësal ki nga xamante ne nii gëj nañu ko gis ci làmb, muy koo xamante ne nii bari na ñoo xamante ne ni tey bu ñu bëggee làmb yàlla ak moom la, muy Bathie Seras, le magicien de Guinaw Rail. Ki ci yëkkati ay kàddoom nag tey moom mooy Aliou Ba, di ñu jox ay nouvelles yoo xamante ne nii bëggoon nañu ko xam bu baax a baax a baax ci Bathie Seras, fan la nekk, ci lan lay yëngu, ndax mi ngi ci jàmm. Yaakaar naa ni bari na ay révélation yoo xamee ne def nañ ko ci journal suñu làmb bu tey bi.
Waaw Omar, mu nekk nag champion ndaanaan boo xamante ni tey ni nga ko waxee rek, vraiment tey champion la boo xamante ni tey marqué na empreinte am ci làmb, def na ay preuve am, le sa grand champion, le grand magicien de Guinaw Rail, ni ko journal suñu làmb titré. Moom Bathie Seras, frère am nag di Aliou Ba nag moo ñëw rek di wax li nga xamante ni mooy maanaam tey si la Bathie Seras nekk, Omar Diop.
Yaakaar naa ne li ci jiitu, nee na Bathie Seras fi mu toll nii mi ngi ci élevage bi, maanaam mi ngi ci sàmm bi.
Waaw, mu ngi ci sàmm gi, mu ngi ci élevage bi. Xam nga nag pël moom, alpulaar yi moom, ku leen xam ne dañoo bëgg lu xeetoo ko wàllu càmm, maanaam tey di yar ay xarak yu demee noonu tey poulailler yeeg yaa ma gën a xam. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne nee na daal mu ngi ci business am, mu ngi ci lu xam di daas fanaanal.
Waaye itamit mi ngi jaay ay terrain.
Waaw, mu ngi jaay ay terrain, parce que su ma juumul bi ñu ko mujjee jël, man ak Lamine, ñu ngi ko fekkoon Tivaouane Pël, mu ngi fa woon vraiment. Nee na daal mu ngi foofu noonu ci lu xam fa la nekkoon nag di entraîné, waaye yaakaar naa daal mu ngi ci wàllum immobilier di jaay ay terrain yu demee noonu. Kon xam naa ne dinaa dem rek mu jaay ma terrain, jaay ma ko nag si njëg lu yomb.
Am na solo. Gisoon nañu itamit ay jamono wala ñu déggoon ko ñu ne Bathie Seras dafa feebaroon, mais feebar bi daf ko daanaloon ci entraînement yi.
Waaw, daf ko daanaloon ci entraînement yi. Ginnaaw bi mu ci wàllu terrain yi, mu ngi ci verger ni ñu koy waxee rek, mooy maanaam tey yor ay tool. Maanaam moom tamit day yëngatu si loolu noonu. Waaye nag li leer ba leer mooy ko ne frère am di Aliou Ba mu nga xam ne nag ne ay jamono dafa xawoon a wéradi, xawoon a feebar, vraiment feebar bu méttee métti sax, ba maanaam jàpp nañ daal il était hospitalisé. Te maanaam da doon am sax problème pour mun a wax, waaye daal dafa mel ne léegi moom mu ngi waaw, sant yàlla bu baax a baax.
Mi ngi sant yàlla bu baax a baax, ñu koy ñaanal yàlla na sant yokku, yàlla na jëm ca kanam, ndax Bathie Seras ci làmb rek loolu beneen affaire la. Comme ñu ngi gis Zoss ba léegi ci làmb, yaakaar naa ne war nañu mën a gisaat Bathie Seras ci làmb ba léegi.
Di gis Zoss, di gis Issa Pouye ak ñeneen ak ñeneen. Kon Bathie Seras am na place am si làmb. Bathie Seras Mbaye Diouf, combat bu neex la, Omar. Bathie Seras vraiment, pourquoi pas moom ak Moussa Dioum. Moussa Dioum mu ngi fi, gis naa ko barki démb, mu ngi ci état nii, dama Boucar maa ngi entraîné, yaramam mu ngi xasan. Combat bu neex la, yaakaar naa ne loolu yëpp ay affiche la yoo xamante
Bathie Seras Tafa Gueye numéro 2, est-ce que xam nga ne làmb du ko dàq?
Tarabaxa, waaw, loolu tamit combat bu neex la.
Seen combat ba léegi nit ñi duñ ci doy.
Waaw, loolu Loolu boo ko tegee tamit day neex, Omar.
Stade Demba Diop la woon.
Kon yaakaar naa ne Bathie Seras daal amaat nga place ci làmb ji, Bathie ñëwaatal.
Amaat na place ci làmb ji te ñu ngi koy xaar pour mu ñëwaat. Comme ni nga ko waxee sànq ci ubbite bi, suba incha allahu rabbi lutte avec frappe ci lay ubbi ay buntam. Rent DKR moom moo ñu fa woo, di grand combat waroon faa am, cat dugg ci, ñaar yi yàqu, mu des huit. Huit yi nag incha allahu rabbi bu subaa lay doon. Grand combat bi war a dox ci diggante Marley ak Neko Rell. Bi ci topp War a dox ci ki nga xamante ne nii, Boucar, moom mooy ñoom Kalmu Ndour yaak ñoom Eumeu Sène Junior.
Waaw.
Mu war a nekk ay combat yu neex.
Ay combat choc, combat derby yoo xamante ni tey, Omar, yaakaar na ne amateur yi ñu ngi koy xaar de. Waaye nag bi si njëkk nag mooy grand combat bi war a dox si diggante Neko Réel ak Marley, Omar. Mu nekk nag ñaari mbër, ñaari champion, ñaari ndaanaan yoo xamante ni tey ku si nekk vraiment def nga say jaloore, def nga say prouesse tey ba lamb boole leen ñoom ñaar ñu war a bëre. Yaakaar naa nag lu foofu moom, Omar, les amateurs seront rassasiés, maanaam ñi bëgg lamb moom vraiment bu ñu demee foofu noonu suba, non, dinañ kontaan.
Dinañu kontaan bu baax a baax a baax. Waaye combat bi nga xamante ne nii, Boucar, comme ni ma ko waxee, ku ma sa dégg mu ñël la ak koo xamante ne nii xale bu jaar ci moom mu feree na la, diggante Kalmu Ndour ak Eumeu Sène Junior.
Waaw, Eumeu Sène Junior champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey bu ñu la nee daan na général Malika, gis nga ni mu def Boursine récemment, nekk champion, ndaanaan boo xamante ni tey macha Allah boolewul dara ki wax, boole tekk tekkaaral, am na doole macha Allah, am na expérience bu bëri. Waaye tamit li si gën a yéeme mooy maanaam tey maîtrise ak sang-froid bi muy àndal buy xeex ak yow, maanaam bu lay dóor, maanaam day bëre, maanaam bu lay dóor day am benn garde boo xamante ni da koy am pour maanaam bërekat yi. Waaye ki muy bëral nag nekk champion Kalmu Ndour, mu ngi si lutte simple bi di si bëy waaram. Waaye tamit li leer ba leer mooy ko ne lutte avec frappe amagul défaite. Kon kooku tamit maanaam lamb war na ko bàyyi xel. Mu ngi ci lu war a tolloog si sept côté combat yoo xamante ni daanaka déggagul muñal. Kon yaakaar naa ne combat la boo xamante ni tey, Omar, tey combat bu métti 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 la nar a doon. Waaye xam nga ne Wuli Adama Diouf.
Waaw.
Nee naa la sama combat préféré, combat boobu noonu, Omar, tey ñu bëri ñu musta dem seetaani lamb dinañ déplacé wu dem seetaani lamb ndax bëgg a seetaan Wuli, bëgg a seetaan Adama Diouf. Combat jaay preki nag, Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni moo di Boy Plateau.
Plateau.
Malick Ndiaye 37 fu bu jógee Pikine jóg ak Bou Siteu. Kon yaakaar naa ne journée rent DKR bi moom suba yàlla na bu si cat dugaat rek.
Yàlla bu ci cat dugaat, yàlla nañu ko fekkee te tal ko, ndax yaakaar naa ne bu ko di fekkee rek tal da cee gën. Yàlla nañu ko fekkee te tal ko. Zarko ak ki nga xamante ne nii moom mooy Mbaye Guy gi, Assane Ndiaye yaakaar naa ne bëgg na loolu.
Assane Ndiaye bëgg na loolu noonu, yeneen promoteur sax bëgg nañ ko, ku si mel ni waa Rent DKR bëgg nañ ko, Jax Production bëgg na ko. Waaye yaakaar naa nag Mbaye Guy gi bi ma koy jël fële ca Magal Touba la woon, moo doon wax daal ne bëgg na bëri ki nga xamante ni tey moo di Zarko ak sax Moussa Ndoye. Waaye nag dafa mel ni Zarko bi daal moom la ñetti promoteur yoo xamante ni tey wala ñetti structure yu tëgg làmb di xëccoo. Kon yaakaar naa ne bu ko Zarko bëggee may chance, parce que Zarko moo koy may chance, kon loolu yaakaar naa tamit combat lay nekk bu neex.
Combat lay nekk bu neex la, Boucar, ndax yaakaar naa ne nag bu dee ci la nekk nu làmb nii rek, Mbaye Guy gi moom moo gën a nekk Zarko ci làmb, ndax gëj ñoo gis Zarko ci làmb. Kon bu bëree waaye ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Guy gi, avantage yi mën naa nekk ci moom. Zos ak Alioune Seye numéro 2, combat la boo xamante ne ni jàpp nañu ko pour le 28 novembre. Mu nekk choc boo xamante ne nii kii dafa war a ñëw pour prouver ni damaa nekkoon ci ay jafe-jafe, ñëwaat naa. Kii nag war a ñëw wane ni daam ci lu ma bëgg a dem. Comme yow Zos dem nga ba sonn yeggoo, bàyyi ma ma yeggal.
Bàyyi mama yeggali, loolu la Alioune Seye 2 bëgg a wax Zos. Zos nag dafa toogoon ne bàyyi na làmb, mu ngi ci yeneen business, waaye dafa mel ni nag ñëwaat na ci làmb ji. Combat am taxaw digganteem ak Alioune Seye 2. Li leer ba leer nag, Gaston Mbengue moo ko tëgg, officialisé nañ ko pour le 28 novembre incha Allahu rabi. Waaye nag combat la boo xamante ni tey ni ñu ko waxee rek, combat des revenants, donte sax Alioune Seye moom ñëw na, confirmé na. Ñu war a bëriwaat ñoom ñaar, waaye daal ba ñu tuddee ko combat des revenants rek.
Combat la daal boo xamante ne ni bu Alioune Seye xeeb benn yoon ay capacité Zos, ndax ku ne xam na ni magum làmb la te daa am ay tactique yoo xamante ne fu mu ko teg mën na cee réussir.
Fu mu ko teg mën na see réussir, parce que tey ñi mu tenir en échec tey ay champion lañ ñoo xamante ñu ngi fii, ku si mel ni Guy Gui ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey Zos da leen tenir en échec. Kon tey Alioune Seye 2 mënul naa naagu, rawatina nag mu dëkk Géejawaay, am fu mu def ak mburu, am fu Zos jaar ak mburu Géejawaay. Kon loolu yaakaar naa ne wax ju yàqu la. Kon daal na ko respecté, jox ko cër, ñoom ñaar ñu bëre, que le meilleur gagne. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne daal combat la tamit bu nar a neex, parce que Zos moom ku xam combat am xam ne rek déjà ay signature am day neex te day yëngal.
Signature am day neex te day yëngal. Li ma ci jaaxal kay mooy Alioune Seye dafa yaru torop.
Alioune Seye dafa yaru trop, mais nag jaay prek la, bandi géew la, parce que ku ko xam tamit xam ne bërikat la, champion la, ndaanaan boo xamante ni tey ku bëri ay ñoom Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen, xam nga ne kooku bërikat la. Xëy na yàlla mooy bindu wërsëg te tollalewul, waaye daal combat la daal bu nar a neex, Omar.
Combat la bu nar a neex. Waaye ci dimanche bi tamit Iba Mar Diop, deuxième journée Jax Production tegaat na fa 3 millions de francs CFA.
3 millions de francs CFA moom Jax Production moom la teg rek. Am na ñoo xamante ni nag tey lutte simple moo dee si seeni xol. Bu combat royal amoon sax mun ñu déplacé woo dem seetaani, waaye lutte simple moom fu mu am dañuy dagg seen yite yëpp dem stade wala dem arène toog seetaan ko ba mu jeex. Jax tamit bàyyiwu leen ginnaaw, moo tax lu 3 bii nii mu fas yéene rek biisaat tegaat 3 millions fële sa stadium Iba Mar Diop. Yaakaar na ne foofu tamit Mbër yi dinañ fa mën a dem dabu juwaat. Mbër yi nga xamante ni nag dañ fi nekkoon di daw, ni mu koy waxee rek, mbër yi ma ñeme tuddoon leen si sama live keroog bi, du ma limaat mbër, waaye nag maanaam nañ am seen fula ak seen faydaay bopp dem bëri ji, parce que toog fii ni lu mot 2 at yoo xamante ni tey saison bi dafa perturbé wu, bëre woo, toog fi naan ay pareeguma, di ko dépendre ci ay sëriñ ak leneen ak leneen, man pour man ay caaxaan la. Émile François Gomis bi ñu gis barki démb dafa andi doole. Boy Faye gi ñu gis barki démb dafa andi doole. Gis nga mbër da ngay entraîner avant dara, gëm sa bopp. Sëriñ baax na de, baax na ci làmb, sëriñ kenn mënu ko génne ci làmb, mais mbër avant tout d'abord da ngay gëm sa bopp, entraîner, am doole, bu làmb amee nga dem bëri ji, rawatina nag mbër lutte simple. Boy Faye ñaata at la toog mënul am combat? Ëbbali mi war a bëri suba, ñaata at la toog amul combat? Amoo combat, toog fi di xaar lan? Saison bi bu ubbee ñu teg ay 3 millions, 4 millions, ñoo xamante ni tey nit liggéey na ba dee te amu ko. Émile François Gomis barki démb bi mu daanee Boy Faye, 1 million la am. Nit liggéey na ba retraité te dajalewul somme 1 million téye ko ci poosam. Kon nag mbër yi nañ am fula ak fayday ak seen fayday bopp, ñi apte pour làmb, pour bëre, dem entraîner ji, bëre ji te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk.
Yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante ne moom mooy fulla ji, moom mooy fayda ji, ndax li lay may doo ko caaxaane. Te ku ne mbër wax entraînement, nañu entraîné. Sëriñ nag moom quatrième position la, di nga entraîné, am sang froid, am fulla, ba pare mën a bëre, sëriñ doog a ñëw.
Ba mën a bëre, sëriñ doo la doog a ñëw. Kon yaakaar naa ne leeral li Omar dafa mel ni loolu moo ci gënoon a fës.
Looloo ci gënoon a fës, Boucar Ndour. Yaakaar naa dañ leen di jox dig daje ba lundi ak jàmm rek.
Waaw, ba lundi ak jàmm, incha Allahu rabi.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.